أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci kaaraangey kër. Kaaraangey kër muy kër nan lañ koy aare ci seytaane yeeg jinne yeeg rab yeeg njibarkat yeeg mboolem yàqu-yàqu yi. Mbokk yi, déglu leen bu baax lii may bëgg a wax. Dangay wut doomu faftan, doomu faftan, am ñu naan paftan, ak 100 dégi sump. Dég mooy li ñuy wax épine, muy yooyu di jamaate ci sump. Kon wut nga doomu faftan, wut nga 100 dégi sump, muy 100 épine ci garabu sump. Su ko defee nga daal di bind lii may bëgg a wax. Lii may bëgg a wax nag, soo koy bind da ngay commencé ci audu billahi min alshaytani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim. Soo noppee nga daal di bind fatiha. Fatiha, saaru fatiha ngay bind, muy alhamdulillahi rabbil alamin ba ca wala dallin. Waaye nag mbokk yi, fatiha juróom ñaari aaya la, muy sept aaya. Fatiha ji daa am façon buñ koy binde, muy sept aaya yooyu. Ginnaaw aaya bu ci nekk, ginnaaw benn aaya bu ca nekk, da ngay bind wa in yakaadu alladina kafaru ba ca wama huwa illa dikrun lil aalamin. Xaaral ma wan leen wa in yakaadu alladina kafaru ba ngeen gis ko. Mbokk yi, wa in yakaadu alladina kafaru mi ngi nii. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa in yakaadu alladina kafaru la yuzliquunaka bi absuurihim lamma samicu dikra wa yaquluuna innahu la majnuun wa ma huwa illa dikrun lil aalamin. Am na ñu naan la yazliquunaka diggante Warsoog Xafsu, waaye duñu dugg ci détail yooyu, ndax ginnaaw soo koy bind moom doo ko maas, daanaka détail yooyu du jar mu lay sonal. Waaw, kon loolu mooy wa in yakaadu. Fii la tàmbulee, fii la jeexe. Kon li ma bëgg a wax mooy li tàmbulee fii ba fii doo ko bindaale. Yow daal li tàmbulee fii ba fii rek ngay bind, ginnaaw aaya bu ne ci juróom-ñaari aaya fatiha ji. Defe naa leer na. Kon mbokk yi, bind nga fatiha ba mu egg. Fatiha juróom-ñaari aaya la. Ginnaaw aaya june nga bind wa in yakaadu ba ca wama huwa illa dikrun lil aalamin. Soo noppee nga daal di bind ayatul kursi yi. Ayatul kursi yi ngay bind. Ayatul kursi yi ñu bari xam nañ ko, waaye nañ ko wane rek mu gën a wóor, inchaa allahu rabbi. Mbokk yi, ayatul kursi yi moo nekk nii: Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayum, laa taaxuduhu sinatun wala nawm, lahu ma fi lsamawati wa ma fi l ardi, man dha alladi yashfacu cindahu illa biidnih, yaclamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum, wala yuxiituuna bi cheyin min cilmihi illa bima shaa, wasica kursiyuhu alsamawati wal ard, wala yauduhu xifduhuma wa huwa alcaliyu alcazim. Kon ayatul kursi fii la commencé, yam fii. Kon doo bind lii, doo bind lii. Li commencé fii ba yam fii daal ngay bind. Defe naa loolu itam leer na, muy ayatul kursi bi. Mbokk yi, soo noppee ci ayatul kursi bi nag, looy bind mooy ñetti saar yi nga xam ne amuñu xarafu kaaf. Kaaf, ñenn ñi naan ko keef.
Am na ñetti saar, ñetti saar laa bëgg a wax de, yoo xam ne amuñu xarafu kaaf. Tabaarakallaahu mbokk yi, ñetti saar yi amul xarafu kaaf mooy lii: Suuratul Asr ak Suuratu Quraysh ak Suuratul Falaq. Suuratul Asr mooy wal asr innal insaana la fi xusr ba saar wa jeex. Suuratu Quraysh mooy li ilaafi Quraysh ba saar wa jeex. Suuratul Falaq mooy qul a'uudu bi rabbil falaq ba saar wa jeex. Ñetti saar yi, saar boo ci jël danga ko jàng ba mu jeex te xarafu kaaf du ca nekk. Ñetti saar yooyu ngay bind, daa di tëje salaatu ala nabi, muy allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim, wala beneen siga boo man ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, téere bi mat na, téere bi mat na. Nii lañ koy bindee. Ginnaaw a'uudu billahi min ashaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, fatiha joo xam ne juróom-ñaari aaye fatiha ji, ginnaaw benn aaye boo bind da ngay bind wa in yakaadu ba ca wa maa huwa illa dikrun lil alamin. Nga xam ne wa in yakaadu yi juróom-ñaar lay doon. Su fatiha ji matee, nga daal di bind ayatul kursi yi. Bu ayatul kursi ji matee, nga daal di bind ñetti saar yi nga xam ne benn ci amul kaaf, te mooy suratul Asr, suratu Quraysh ak suratul Falaq. Daal di tëje salaatu ala nabi. Soo noppee, nga lem téere ba dugal ca biir faftan ba. Waaw, nga lem téere ba dugal ca biir faftan ba, maanaam téere boobu nga xam ne moom nga bind yii ma tudd, danga koy lem, daal di yatt doomu faftan bi, jël téere ba dugal ko ci biir doomu faftan bi. Soo noppee, nga fob 100 dégi sump yi, jam ko ca kaw faftan ba. 100 dégi fafta sump yi, 100 dégi sump yi, dég bu ne danga koy jam ci faftan bi ba 100 dég yépp mat. Nga daal di boole lépp nag, def ko ci lu mel ne pot, maanaam faftan beeg 100 dégi sump yi mu àndal ak téere ba ca biir, lépp ngay boole ndoo dugal ko ci lu mel ne pot wala benn bouteille, daal di koy suul ca kër ga, daal di koy suul ca kër ga. Mu ne incha Allah doo fa am lu la naqari, maanaam am nga kaaraange gu dëgër. Kon nii la ñuy aare kër. Mbokk yi, abonné leen ci chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu yi, di topp waxtaan yi, di commenter, di aimer. Jaa ngeen jëf, wasalaam.